Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, yéen ñi topp seen naafilay weeru tedd bi ci Fekh TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu kilifa gi Serigne Medoune Seye borom tawfeex ak mbooleem personnel bi yëpp. Naafile yi tey ji la tàmbali. Sopp nañu ko ci julli ci 10 raka bu ci nekk Fatiha benn yoon, ina ansalnaahu ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak suratul ixlaas lu ci ne ñaari yoon. Wax na ne képp ku ko def, Yàlla dana ko xaraamal ci sawra, te bu ñaanee aajoom, Yàlla dana ko faj. Seen xekkama bis bi mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne juróom-ñeent yi ko ci sax di nga mucc àdduna ak àllaaxira. Ne da ngay ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ko bon, bàyyi fu bon, loo mënul bu ko def, loo xamul bu ko wax, loo moomul ba ko fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.